Revue des unes des journaux. Yëglekaay yi li ñu xëyee tey ci alxamis bi, Chérif lañ ci àndal. Chérif, micro bi baax na, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ak changé nañ ko, takkal moom micro bu baax. Maa ngi ci jàmm, di nuyu téléspectateurs yi bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Ay yaa ma cattu moo tax micro bi.
Mu ca yow boo ma mënulee catu, mënuma laa catu. Ay, ñu dem ci L'Observateur.
L'Observateur mi ngi ñëw nag ci xeex gi ni xeex ger fii ci Sénégal ak OFNAC ak coppite yi ci am, rawatina kon ci mbiram déclaration de patrimoine. Dafa mel ni am na ay cibles yu bees buñ sukkandikoo ci yéenekaay bi. Assujetti yi, ñi nga xamante ni war nañoo dem ci OFNAC def déclaration de patrimoine, bu dee dénk nañ leen benn lim ci koppari Sénégal. Kon yéenekaay bi kon nee na mbir moom yokk na ak compétence OFNAC sax dañ koo gën a renforcer, ay sanctions yoo xamante ni daal képp ku lànk ngir bañ a def déclaration de patrimoine, kon gars yi mën nañoo gën a taral lii di daan yi. Yéenekaay bi ñëw na ci démb, ñëw également ci mbiram oustaz bii di imam Oumar Sall. Dafa mel ni kon benn plainte retiré gun ko jëm ci wàllam, et puis sax plainte yi gën naa yokk ci taabalu juge d'instruction bi. Ca jamono jooju, chance su Amadou Ba ak nga xamante ni nee na premier tour ndax mën na faa jàllam démb. Benno Bokk Yaakaar, réalité du terrain ak confiance bi nga xamante ni daanaka érodé ci la yenn kaay bi daal di ñëwaat ak usurpation de fonction. Kii nag moom dafa mbubboo ab policier, gis nga ko rek, daal di promettre ne kon dina takk, gis nga ko rek, benn soxna, ay soxna sax yoo xamante ni gis nga ko ba egg ci ñoom def lu ñu mel ak tamit jël seen xaalis. Ñëw également ci ñi nga xamante ne bu Yàlla dogalee ñu dugg ci kaso bi, buñ génnee li ni njëkk a def bokk na ci kii moom nee na, gis nga ko rek, li mu njëkk a def mooy taal yére yi nga xamante ne moom la daan sol ca kaso ba. Elimane Ndiaye itam gis na ni fan yi ay jafe-jafe ak état de grâce bi jeex na, dafa mel daal ba léegi wanegul li ni xaar ci moom.
Ñu dem ca Enquête.
Ci président Macky Sall ak confession yi nga xamante def na ko ci Jeune Afrique, jëm kon ci déception, trahison ak coup de colère yi nga xamante yenn saa yi ñu daal di koy nemmeeku. Politique ak war moom ñoo ànd ji wàllu trahison ba tax na ko gis nga ko nee na Sénégal état de droit la, nekkul dictature. Et puis Ousmane Sonko amul benn regret, maanaam rëcc boo xamante ne moom njiitu réew mi def na ko ci mbiram.
Ñu xool Le Quotidien.
Waaw, dafa mel rek ñëw na ci vote budget bu ministère de l'Éducation nationale, près de 1000 milliards yoo xamante ni kon jagleel nañ ko éducation nationale. L'argent ne fait pas le bonheur la yéen kaa bi daal di wax, ndax gis nañ jafe-jafe yi nemmeeku ci boobee secteur. Gros budget consacré kon ci mbiram dépense personnel bi, déficit enseignant am na, table banc am na, mel ni kon ba léegi problème bi réglé gun ko. Ca jamono jooju, université Cheikh Anta Diop bu Ndakaar ngir defaraat ko dafa laaj 10 milliards di 10 milliards, ginnaaw kon taal gin ko taal ci événement yi amoon ci weeru juin.
Ñu xool Le Soleil.
Ñëw ci président Macky Sall ak li mu bëgg daal ñu daal di satisfaire jafe-jafe yi nga xamante waa Kédougou am nañ ko, waa Kaolack, Kaffrine, jëm ci Fatick, ci dernier conseil présidentiel ak tournée ba fa amoon. Ba tax na rek mise en œuvre sans délai la daal di bëgg. Région Diourbel, Saint-Louis, Matam, Louga, Kolda, Ziguinchor, ñoom ñooy nekk prochaine destination yu président Macky Sall. Bientôt kon dina am sax benn conseil présidentiel buñ jagleel jeunes yi ci seen xëy ak wàllu émigration clandestine.
Beneen yëglekaay, Libération.
Ci wàllu justice la daal ñëw ak Nit Dof, gis nga ko rek, ak Colline Faye ak Sat Sadia. Mu mel ni rek ñi ay militant Pastef la. Kii moom am na retour de parquet muy Nit Dof, ndax rek gis nga ko boo saaganu sax mandat de dépôt lañ ko nar a dóoraat, mu daal delluwaat ci kaso ba. Soxna si di doomi France, gis nga ko rek, origine Échirolles, moom nag Caroline Faye, Colline Faye la daal di tudd. Moom dañ koo jàppoon koroog àjjuma bi ñu waree àtte mbiram Ousmane Sonko ca Cour suprême. Moom nag liñ teg ci ko ndoddam bëri na, jëm rek ci loo xamante ni acte manœuvre de nature à compromettre la sécurité publique, complot contre l'autorité de l'État. Wante moom lànk na ne du xéwalu, du lekk moom soxna si. Jamono jooju ñoom Diop Taïf bàyyi nañ leen ñu ñibbi. Guy Marius Sagna mi ngi ñuy jox aux nouvelles Ousmane Sonko, nee na mi ngi ci jàmm, ci forme la daal di nekk. Ca jamono jooju gis nga ko rek, cas d'homicide volontaire dans le monde, 89 000 femmes yoo xamante ni gis nga ko rek nemmeeku nañ ko ci monde bi, ah loo xamante ni bari na trop. Jamono ji sax ñu ngi waajal ces jours d'activisme contre les violences faites aux femmes. Et puis tribunaux itam dina perturber soxna naat, ndax tey waa SYTJUST dañuy grève, mun ñoom ñoo wax loolu. Et puis recette itam ci wàllu douane dafa mel ni mi ngi yokk.
Ñu xool Tribune.
Waaw, mu mel ne rek après sa tournée aux allures de campagne, Macky Sall dépêché na kii son premier ministre mu daal di rek matérialiser li nga xamante ne kon diggée nañ ko fa ci région yi mu jot a jaar.
Walf Quotidien.
Cumul de fonction la daal di ñëw ak kii di Abdou Karim Sall. Moom nag moom mooy directeur général bu ARTP, ñu dénk ko rek wàllu régulation, gis nga ko rek, poste ak télécommunication yi. Silence on viole la loi, ndax moom nee nan Ndomba tànk gi mu yor méngoowut ak la muy jiite fa la nga xamante ni mooy ca mairie bu Mbao ba mu jiite. Itam Habib Sy moom mi ngi am ay confession yu mu wax, nee na bu nekkee président, li mu bëgg a def ci réew mi ak yéeneem daal dina koy wax.
Ñu xool Les Échos.
Les Échos daal ñëw ci benn scandale bu am ca mairie bu Wakhinane Nimzatt, benn agent boo xam dañ koo arrêté rek pour vol de recette ak faux diplôme. Mi ngi noonu kon moom Sëñ Fall, moom secrétaire général collectif des agents municipaux, gis nga ko rek da doon ponctionné montant yoo xamante ne gis nga ko ci wàllu recouvrement, ba tax na kon mi ngi ci wàllu yoon. Ci jamono jooju tamit yéen kaay bi ñëw na kon ci démarrage visite camp pénal Ousmane Sonko. Kon gis nga ko rek grande forme la daa nekk selon ses visiteurs. Buñ sukkandiku yéen kaay bi, dafa mel ni Kouthia ak Amina Poté moom ñi ngi àtt seen mbir fële ca tribunal.
Bés bi Le Jour.
Waaw, ñëw rek ci grève de la faim. Après loolu kon ak plan B ak audience ak yu ni mel, finalement Sonko commencé na kon def réel politique ah face kon li nga xamante ni kon mooy jusqu'au boutisme de l'État. Dellu na ci ginnaaw ba gis nga ko Guy Marius Sagna nee na Sonko forme bi mu daal di nekk daal dina ci def. Et puis tamit décidé d'être, gis nga ko, très tactique avec Macky Sall. Buñ ci côté yéenekaay bi, le ministre de l'Enseignement supérieur mi ngi woon Assemblée nationale ci vote budget, gis nga ko rek étape supérieure daal dina koy wax. Et puis wàllu parrainage ak Benno Bokk Yaakaar of nag, comme ni ko L'Observateur daal di waxee, déclaration de patrimoine, réforme boo xam daal am na ay curiosité yu aiguisé buñ sukkandikoo ci yéenekaay bi.
Ñu xool beneen.
Waaw, moom kii di Moussa Baldé jël na toosu enseignant ndax professeur la ci université Anta Diop bu Ndakaaru. Démb kon rek ñëw ci reprise cours ca UCAD ak lan ko saccagé ak yenn université ak jafe-jafe yi ngir càmbar ko. État élargi kon kii di Ousmane Sonko mu commencé recevoir ay visites.
Moom Sonko ci Vox Populi.
Waaw, gis nga rek Sonko, sa vie loin de l'article de la mort, ndax liñ fi doon dégg ay nouvelles naan dafa nekk ci lot ak sonn, kon finalement génn na ca ba ca kaso ba mi ngi commencé recevoir ay audience. Ca jamono jooju voie de salut pour Pastef jëm ci candidature bu Bassirou Diomaye Faye.
Source A.
Entretien la daal def rek avec latéral gauche des Lions, mi ngi noonu kon Ismaïla Jacob ak lim daal di wax jëm ci wàllu. Puis tamit rédaction Source A kon droit de réponse ñëw ci loolu. Et puis li nga xamante ni mooy Cheikh Oumar Anne, moom mi nga xamante ni tamit mi ngi expliqué wu ci budget ba ak nan ko yokk ak daara yeeg lépp lu jëm ci secteur éducation nationale. Forme Sonko, Guy Marius Sagna ak Habib Sy ñu ngi ciy wax.
Ñoom Le Témoin quotidien.
Témoin moom ci Parti démocratique sénégalais la xëy ak seen candidat ba di Karim Wade, l'obligation kon donc déclat électoral la daa def. Moom nag ca Doha mi ngi commencé comme di teg ay stratégie di waaj a ñibbi ci fii ci Sénégal. Moom nag ses complices Bibo Bourgi, Pape Pouye, Alassane kii Alioune Diassé, Vieux Aïdara ak ñi nga xamante ñoom la ànd ak ñoom ñooy agneau sacrifice électoral, ndax ñoom seen i mbir ba léegi kenn waxu leen jëm kon ci élargir leen.
Ñu jàll tàggat yaram.
Waaw, daal di ñëwaat rek ci li nga xam mooy cadre yi daal di assuré bërki dem Sénégal bi mu doon football ak Togo, muy Mendy, Koulibaly ba ci Sadio Mané, ñoom daal top lan daan nekk. Lamine Camara tamit gis nga ko ba léegi il se réveille. Ca jamono jooju gis nga ko rek ñëw ci li nga xamante ni mooy mondial zone Amérique du Sud, ah Argentine enfonce le Brésil. Brésil la mel ni kenn xamatu ko ci wàllu football, ndax li leen di wulli ci seen zone boobu bari na trop, ñoom ñi nga xamante ni kon ñooy waa Brésil.
Stade.
Ñëw ci Ismaïla Jacob bi nga xamante ni indéboulonnable, moom poste bi nga xamante ni moom lay joué tamit, régularité beeg taxawaayam am na solo trop. Ci jamono jooju tam Mendy mi ngi ni kon concurrence chez les gardiens mel ni kon cloneur de débat, ndax fee kan moom dafa mel ni werante amu ci, ndax bu ko Yàlla dimbale ñu ñaanal ko mu nekk ci forme, moom du xëccoo kenn place su gardien des buts moom.
Incha Allah sunu lamb la ñuy tëjee.
Waaw, ci sanction yi nga xamante ni teg nañ ko mbër yi, ñoom nag ñoo fi def spectacle yu rëy ci weeru novembre bii jëm kon ci lamb ji. CNG pompé na leen 10 millions rek ci yoo xamante ni kon dañ koo téq ci ñoom. Ama Baldé 3,6 millions de francs CFA, Lac de Guiers moom 2,3 millions, Siteu 1,2, Modou Lo ñu daal di jël 700 000 francs ci moom, muy yoo xamante ni boo ko dajale yéen kaay bi ne na toll na ci 10 millions.
Merci beaucoup Chérif. Ci yëglekaay li ñu xëyee tey, pàcc bu njëkk bi ñu taxaw ci benn actualité boo xam ne L'Observateur tey jile moom ci la xëyee, muy wàllum déclaration de patrimoine Mortala Gaye ci loi numéro 2014 17 ci.